Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokku Alquran ak sunna, waaye di sant Cheikhana Cheikh Fadil Ndiaye ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom la doon def aju ci tariqa tijaaniya ak li ñu tuddee sama, muy wëy yooyu. Ma bëgg cee dolli rek loo xam ne day firndeel li Cheikh Fadil wax. Xam nga fii ñu bari dañoo nekk ci tijaaniya, waaye xamuñ kan mooy Ahmed Tidiane, waaye it xamuñu lan mooy dëgg-dëggi mbiram. Ñu ci lu ci baree bari dañ koo réeree. Li Cheikh Fadil wax, ñaari tomb laa ciy dolli ba noppi argumenté ñaari tomb yooyu. Tomb njëkk bi mooy Ahmed Tidiane yemut ci daganal loolu ñu tuddee assama, muy wëy yooyu nga xam ne gars yi dañ koy def, nga xam ne fecc da cay ànd ak lu ne, waaye moom ci boppam da ko daan santaane, nekk ci ab jotaay, yónnee ñu dem ool ko ñoo xam ne dañuy def loola. Te it nag ñooña dañuy indiwaale ay bagages yoo xam ne bagages yi ñuy jëfandikoo ci musique la. Waaw, bagages yi ñuy jëfandikoo ci musique si jotaayu Ahmed Tidiane dañ ko daan jëfandikoo. Ba léeg-léeg moom ci boppam daan na def lu ñuy wax tawaajut. Tawaajut nag xaal la boo xam ne sufiyanke dañuy wax ne bu la dalee, amaana borom mu fecc, amaana borom muy jaayu, amaana muy yuuxu wala muy defi mbir. Ahmed Tidiane ci boppam loolu sax na ne moom da ko daan def. Bal Ahmed Tidiane ci boppam, musicien ba gënoon a siiw ca réew mooma, ca Faas foofa, musicien ba fa gënoon a siiw, musicien laa leen di wax nag, maanaam waxuma leen ab daayira kat ak yooyu, mi ab musicien, waaw, ka ca gënoon a siiw, Ahmed Tidiane da ko daan invité këram, di ko woo, mu di ko wëyal, mu di ko wax tam ne ko na indiwaale bagaasu musique yi, na ko ci boole, bu bëggul mu ñëw rek di wëy noonu rek, waaye na ci boole bagaasu musique yi. Kon ñaari tomb yi laa bëgg a argumenté. Benn bi mooy musicien ba gënoon a siiw ca Faas, Ahmed Tidiane da ko daan woo ne ko mu ñëw wëy ci jotaayam te indiwaale bagaasu musique yi. Ñaareel bi mooy Ahmed Tidiane ci boppam da daan toog ca jotaay yooya, moom ci boppam da daan toog ñuy wëy ak musique. Waaw, da ko daan def ñaari yëpp. Léegi nag pour argumenter tomb bu njëkk bi mooy daan nañ ko def ci jotaayam, moom ci boppam mu toog, léeg-léeg lu ñuy wax tawaajut dikkal ko. Nee naa la tawaajut nag fecc mën na saa juddoo, yuuxu mën na saa juddoo, yeneen i mbir mën na saa juddoo. Boo demee ci téere bi nga xam ne mooy al ifadatu al ahmadiya, ci page 93, ci xarfu alif, da ngay gis foofu numéro 35: ahuna man yaarifu al musiqa? Est-ce que am na fii koo xam ne xam na mbiru musique? Waaw, ahuna man yaarifu al musiqa? Est-ce que am na ku fi ne koo xam ne xam na mbiru musique? Léegi borom téere bi mu leeral, mu ne sababuhu annahu radiyallahu anhu unshidat bayna yadayhi qasidatan fa tawaajada wa qaala ahuna man yaarifu al musiqa. Mu ne li sabab wax ji, ndax am na fii ku xam musique? Mu ne dañoo wëy ak qasida ci kanam Ahmed Tidiane, Ahmed Tidiane def lu ñuy tuddee tawaajut. Waaw, man nag xaw ma, xëy na gars yi danañ leeral ba xam fecc la defoon wala da doon jaayu rek wala da doon jooy wala num def, waaye daal def na tawaajut moom. Waaw, nee na fa saala minhu ihdaara ahliha fi tilka leyla. Ahmed Tidiane ne nañ ko indil ñi nga xam ne mën nañoo wëy, te wëy it ñu boole si ay bagaasu musique. Waaw, nañ ko ca boole waale. Waaw, nee na fa asafa saaila li dalika layaali tis. Waaja daa di dem lijjanti ji ñay def loola. Ahmed Tidiane nekk ak ñoom 9 guddi. Nee na wa kaana idaka ramadan. Mu ne loola nag ci jamono weeru koor la amoon. Nee na wastaamalu fi leylati al ula kalaam ibni alfaridi wa gayrahu min alqawmi. Nee na dañoo jëfandikoo ca guddi googa waxi Ibnul Farid, ay wëyam. Suñ ne Ibnul Farid nag, tudd nañ koo xam ne mu ngi bokk ci gurubu Ibnu Arabi, Tilimsaani, Ibni Sabiin, ñii di ay nit ñoo xam ne ñooy woote waxdatul wujud. Tijaan yu bari tey loolu la ñuy weddi, waaye dañoo xamul taarixu Ahmed Tidiane. Waaye taarixu Ahmed Tidiane, ku ko xam dana xam ne Ahmed Tidiane si boppam dafa gëm waxdatul wujud te da koy woote, da koy incarné, ndax moom ñoo ko yéemoon, ñoom Ibnu Arabi ak Ibnul Farid ak Ibnu Sabiin ak ñu mel ni moom. Nee na wëy Ibnul Faridi, xasidaam mi moom lañ doon wëy. Mu ne fa saala anhum fi gadin lima lam yastaamilu tubu al musiqa. Mu laaj leen ci suba ga ne waaw, wëy de neexoon na, mais yéen lu tax indiwaale wu leen bagage musique yi? Waaw, lu tax indiwaale wu leen ko, comme ñoom ay guitare ak ay yeneen yi daal, lu tax indiwaale wu leen ko, xalam yeeg yooyu? Nee na fa uxbira annahum istaamalu dalika qasdan adaban minhum maahu ala qadri fahmihim. Nee na Ahmed Tidiane wax gaay na leen lu tax indiwaale wu leen bagage musique yi. Nee na gaay ne ah, ñun de jox la cër rek.
Waaw, foog ne daal yenn yi moom waroo cee dugg. Waaw, dañoo jàpp ne daal am na yoo xam ne yow waroo cee dugg daal, mbiri musique yeeg yooyu moo tax daal am guñ am cër ci respect si yow, moo tax indiwaale wuñ. Waaw, mu ne fa amarahum bi isticmaali ma yaarifuun, mu ne leen lu ngeen ci xam ci bagaasu musique yi indiwaale leen ko, bu ñuy wéy ñu boole kook moom. Waaw, nee na wa kaana ya'muruhum bil mabiti maahu laylatan wa yatrukuhum uxra. Waaw, léeg-léeg tey mu ne gaa yi na fanaan ak ñoom, geneen guddi ga ca topp mu bàyyi leen ñu dem ñibbi seeni kër. Waaw, léeg-léeg mu fanaan ak ñoom, léeg-léeg mu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Ba tey maa ngi ci même téere bi, mu ne wa kaana laa yaxduruhum baada nisfi al awwali min al leyli. Xaaju guddi gi bu jotaan nag, Ahmed Tidiane day jóg dem. Waaw, nee na wa sa'ala yawman an ujratihim, mos na laajte lan la ñuy fay ñii nga xam ne ñooy indiwaale bagaasu musique yi di wéy xasida Ibnul Faridi ak Ibnu Arabi ak yooyu. Fa lamma uxbira bima yu'tuunahu istaqalla dalik wa qaala laa yakfiina. Waaw, mu ne bañ ko waxee lañ li nga xam ne moom la ñuy fay gaay yi, mu ne loolu daal dafa tuuti, nañ yokk fay gi. Nee na fa ziidu ala dalika, waaw, ñu yokkal leen fay ga. Wa tulibu minhu marratan uxra fi ursi awlaadihi fa ad'afa li dalika wa xaddarahum binnahaari wa kaana radiyallahu anhu laa yaxduruhum ba'da zawali wala yaqrabu saxatahum. Nee na ba ci jamono ciitam, ciiti ay doomam, moom Ahmed Tidiane wax na ne nañ indiwaat gaaya, ba gaaya ñëwee mu yokkal leen fay ga. Waaye nag bu digg njolloor gi jotee, Ahmed Tidiane da leen di bàyyi foofa daal di dem. Muy gën a firndeel tam, nee na wa kaana radiyallahu anhu ida jalasa lissamaa'i yu'tihi kulliyatahu. Nee na Ahmed Tidiane nag bu toogaan si jotaay yooyu nga xam ne dañ fay wëy ay qasida shirk ak yu mel noona, wahdatul wujud, di fa jëfandikoo ay jumtukaay musique ak yëpp, nee na bu toogaan daal di ko déglu, mbir ma day neex ak moom lool ba da koy jox léppam. Wala yastaxilu anhu bi kalaamin aslan. Waaw, nee na du yittewoo benn wax. Waaw, wala yaxfulu anhu, du sàggan itam nag, wala yaxfalu anhu, du sàggan, da koy bàyyi xel bu baax. Wala yaxduru bi xadrati min alaati samaa'i illa al uuda warrabaaba walkamanjatu, waaw, faqat bi amrin minhu. Nee na bu dee ci wàllu bagaasu musique yi, bu dee ci wàllu bagaasu musique yi, daan na wax ñu teewal ñetti jimtukaay. Waaw, jimtukaay yi nag benn bu ci nekk rek, foog naa ne al oud, yaakaar naa moom la ñuy wax violon, am na beneen bi kamanja, foog naa mooy promèche, waaw, wala yu niru yooyu daal. Xëy na baat yi moom xaw ma ko ci olof, waaye yi ma xam daal mooy benn bu ci nekk moom mën naa toj géew moom ci musique. Waaw, bu ci nekk mën naa toj ab géew ci musique. Ahmed Tidiane day wax nañ indi yooyu yëpp, su ko defee buñ ñëwee di tëgg, di xalam, ñee di guitare, ñee kenn ku nekk ak la muy def daal. Ahmed Tidiane ci boppam day toog ba léeg-léeg dafay am tawaajut, xaama ndax day jóg wala day yaanu. Waaw, loolu moom xëy na danañ ci gën a gëstu ba xam nu mu daan def daal. Mu ngoog. Kon lii moom day firndeel ak a saxal ne Ahmed Tidiane da daan def as-samaa moom ci boppam, da ko daan santaane. Waaye day firndeel tam ne samaau Ahmed Tidiane moom da daan ànd ak ay bagaasu musique, bal da daan wane ne Ahmed Tidiane it loolu daan na ko def bu ay doomam amee xew, wala moom si boppam bu amee xew it day indi ñooña. Su ko defee nag ñu doog a ñëw ak yéen ci musicien bi nga xam ne moom la Ahmed Tidiane daan woo muy wëy ca kanamam, te mu daan neexlu ay wëyam lool, daan ko may xaalis bu baree bari, daan kontaan lool tam ci mbiram. Loolu si la ñuy ñëw ni incha allahu taala. Mu ngoog, boo ñëwee ci téere bii di Kashful Hijab amman talaqa ma cheikhi Attijaani min al asxaab, nga ñëw ci page bi nga xam ne mooy 419 ci tarjama 48, da ngay fekk Ammu Abdul Xaqi Aljaabiri. Téere bi nag bu leen fàtte ne Ahmad Sukayri moo ko taalif. Tarjama 48 mooy Ammu Abdul Xaqi Aljaabiri. Waaw, mu ne wa minhum saaxibul axwaali al ajibati, bokk na ci taalibe Ahmed Tidiane yi ñi dajeeg moom mooy boroom xaal yu yéeme ya, wal afaalil gariba, ak jëf yu yéeme. Jëf yu yéeme yi nag du dara lu mooy nekk gum nekkoon musicien. Waaw, mu ne wal mutadaahiru, bàyyil xel bu baax li may wax, wal mutadaahiru bi fi'li al awaami qasdan lil xumuul. Mu ne ki nga xam ne da daan manifesté woo yi nga xam ne du mbiru boroom xam-xam, du mbiru nitu Yàlla. Waaw, waaye nag nee na lam ca jublu woon nag ba mu koy def mooy dafa bëggoon rek buñ ko xam. Waaw, bu leen fàtte ne ci tariqa bi ne nañ waliyu mën naa Mën naa yiiru njaalo, di sàcc, di naan sàngara, waaye fekk loolu yëpp nag da koo nëbbee martabaam rek moom. Waaw, kon sax maam gis kuy njaalo nii nga naan kii saay-saay la, warta ne. Gis kuy naan sàngara nga naan saay-saay la, warta ne, parce que mën naa am waliyu la, mais da koy nëbboo rek. Waaw, loolu Cheikh wax na ko. Loolu Cheikh wax na ko. Moo tax mu ne kon wal mutazahiru bi fi'li al awaami qasdan lil qumul, da daan manifesté woo jëf yi nga xam ne du jëfu ku jàng, du jëfu borom xam-xam, waaye daa jublu woon suturaal boppam noonu rek pour bu ñu xam ne nitu Yàlla la. Mu ne Abu Abdillah Sayyidi Abdul Haqi Aljaabiri moo doon turam. Mu ne hada sayyidu rahimahullah kaana min jumlati almaftuxi alayhim. Mu ne ngóor si mu ngi bokkoon si ñi nga xam ne dañoo amoon fatxu. Léegi nag luy relation ak Ahmed Tidiane? Mu ne wa kaana sayyiduna radiyallahu anhu yuhibbuhu. Ahmed Tidiane da koo bëggoon. Wa yursilu ilayhi fi baadi al awqaati li yunisahu bi alati samaa'i. Nee na Ahmed Tidiane da daan yónnee léeg-léeg ne nañ ko dem ooyi te indiwaale bagaasu musique yi, ak da daan indi bagaasu musique yi ak jimtukaayu musique yi, da ko daan indi ngir mu wéttale ko, ngir mu wéttale ko. Da daan indi jimtukaayu musique yi, di woy ay qasida Ibnu Arabi, Ibnu Farid ak yu mel noona, ngir mu wéttale Ahmed Tidiane. Mu ne loolu nag xiina yaglibu alayhi alxaalu min taraadufi tajalliyaat. Mu ne nag loolu jamono ba nga xam ne may ya da daan ñëw nag ci Ahmed Tidiane. Ahmed Tidiane bu guddee day yónnee ne nañ ko wooyi, mu ñëw indiwaale ay bagage musique am, di jàng ay woy ci kanam Ahmed Tidiane. Ba tey moom mooy wax, moom Sukayrij, Ahmed Sukayrij, mu ne wa kaana li saaxibi tarjimati al yadu tuula fi samaai wa taqtiici nagamati al atbaaci bi ginaa'in yuxarriku saakina wal balbaal wa yuzilu shujuuna saakinata bilbaal. Nee na waa ji nga xam ne mooy Abdul Haq al Jaabiri, moom ku amoon ay manoore la ci wàllu wëy ak baat bu neex boo xam ne kay boo koy déglu, nee na xel ma day dal, njàqare ya day daal di génn ba set wecc. Kon kii may leen di wax nii ab musicien la woon, nga xam ne jotaayam bi ko Ahmed Tidiane njëkk a woo, bi mu ñëwee ñemewul indiwaale jimtukaayu musique mi si jotaayu Ahmed Tidiane. Waaye Ahmed Tidiane moo ko wax ne ko na dem jëli jimtukaayu musique yi, na ko indi mu boole waale ko ci wëy gi. Du wut ne moom kàddu gi rek la soxla, waaye dafa bëgg mu indiwaale guitare yeeg xalam yeeg piano yeeg yooyu itam mu dugalaale ko ci biir, ndax su ko defee mbir ma gën a neex. Kon nag sama bi nga xam ne moom la Cheikh Fadil doon wax, Ahmed Tidiane ci boppam da ko daan santaane, dañ ko daan defee ci kanamam, te lañ fa daan wëy mooy ay qasida Ibnul Farid ak Ibnu Arabi. Ahmed Tidiane si boppam da daan def li ñu tuddee tawaajud. Yooyu yëpp daal mën nañ koo yokk ci mbir yi nga xam ne Ahmed Tidiane da ko daan def. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy wax naan tey jii seen tariqa bi tariqa sharia la ak yooyu, xanaa kon si ñoom la. Waaw, bu fekkee ne daal ñun gisuñ leen ñoom ñu di ko def moom, kon moom wax dëgg Yàlla loola ñoom gënee nañ ko Ahmed Tidiane mi nga xam ne moom da ko daan def. Waaw, dañ daan indi jumtukaay musique yi si peggam ak yëpp, di way ay xasida yoo xam ne bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, waaye day yàllaal nit ak yëpp, mu di ko déglu, di fay gaaya, di kontaan lool ci ñoom. Waaw, léeg-léeg sax doomam yi am xew, mu woolu gaay yi ñu ñëw daal di ko defal yooya. Lii nag wanut la lenn lu mooy tasawuf ni mu juyooyee ak sharia, ni mu juyooyee ak sharia. Ndax ku ne xam na, comme ni ko Cheikh Fadil waxee, ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jotaayam des fa daan jàng lu mooy Alquranul Karim, waaye kenn du fa teewal jimtukaayu musique ak jimtukaay yooyu nga xam ne ulama yi dëppoo nañ ne luy moom lu xaraam la, jimtukaay yooyu dafa xaraam, lu dul ñi nga xam ne dañoo am susuur di wax ne lii dagan na. Waaye alaatul lahwi wa tarab moom, boroom xam-xam yi dañoo dajee ne moom loolu moom dafa xaraam. Waaye Ahmed Tidiane teewul ànd ak loolu yëpp ko daan jëfandikoo ci jotaayam ci këram, boole kook wuy Ibnul Farid ak Ibnu Arabi. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xam naa ne Sénégal moom ci paa yi ki ci gën a xam Ahmed Tidiane mooy Ibra Niass.
Moo ko ci gën a maîtriser de, moo gën a maîtriser yeneen paa yëpp. Yeneen paa yëpp dañ koo kii rek, dañoo seen Ahmed Tidiane ne rek. Waaye ki xam dëgg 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 mooy El Kaolack yi, xam na ko bu baax. Wax dëgg, ruq-ruqaat yeeg sew sewaat yëpp moom moo ko dëgg dëgg xaqiqatu Ahmed Tidiane moom moo ko jàngal ay taalibe. Yeneen paa yi nag moo xam ne xaw nañ koo seen nii rek, xam naa ne am na rideau yi desoon yu ñu muree wut, waaye nag moo ñëw daal di muri lépp, mooy faydu gi rek, faydu gi dëgg. Walla xoolal fecc yi rek ci waa ji mu ne man léegi mu ne léegi moo nekk ihsaan, moom moo egg, ñun egguñu, wala moom mooy bëgg egg.
Waaleykum salaam. Waaw, ba Fadal, wallahi tey bi ma déglu audio yi di déglu njàngale gaay yi, wallahi tey rek am na ku ma ko wax, ma ne man li ma gis dëggantaan jaay mooy waa Kaolack ñoom ñoo gën a jëfe, yaa ngi dégg, tarixa tijaan dëggantaan jaay, ñoom ñoo ko téye dëggantaan jaay. Waaw, lay dëgg dëgg tarixa tijaan ñoom ñoo ko téye quoi. Waaw, parce que da ngay fekk yeneen tijaan yoo xamante ni dañuy ñëw ñu am yenn yu ñuy dàq, yu ñuy génne di raxas ak di jéem a tawil ak yooyu noonu, mais dëggantaan jaay. Waaye bi may wax loolu sax après laa déglu benn audio Hady Niass nga xamante ne bi ni muy tege affaire yi chet tët tët tët. Dama déglu ñoo xam ne ñuy wax naan noo yaa ngi dégg salaatu faatiha naan benn salaatu faatiha moo gën 600 000 kaamil. Loolu buñ ko waxee defe nga ne loolu dafa reetaan lu nangam nangam, mais boo demee ci aadi mu waxal la ne wàlliw bu mën a doon lu mën a jaamu Yàlla, yaa ngi dégg salaatu faatiha bokk ci jaamu Yàlla googu mën naa yàqu. Non, nga xam ne kon dëgg-dëgg waa foofu waa Kaolack ñoom dëggantaan njaay tijaan ñoom ñoo ko téye, ñoo ko yor. Waaw, bu fekkoon ne ak tijaan moom mooy texe mooy ku gën a nekk ak tijaan yow yaay gën a texe, yaay gën a dugg aljana. Kon nga xamante ne moom waa Kaolack ñoo teg ko ci yoon wa dëggantaan njaay.
Cheikh Fadal mbaɗo Alkawlaxi moo yor mboodi. Ah, nee na mooy borom faydu de. La mustaan doy na waar lool. Ey gars yi, yàlla nañu Yàlla musal ci tasawuf, doy na waar loo xam ne nan da fooy fay daal la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Fadel, wax nga dëgg de, doo tasawuf ci boppam boo amul lu baax, waaye nag continuer leen jàngale rek. Fu mu ne moom boo wax rek bu daanu moo ci des. Fu mu ne ngay génn nañ dëkk bi, maanaam fu mu ne boo gisee waa tasawuf daf ñoom ñëpp dañoo dañuy booloo jàgg nañ fexe de. Xam nga gunóor yi bu fekkee bët dafa dugg ci biir wan gi, ñoom ñëpp dañu daw génn. Loolu leen dal nag fu mu ne nii. Yàlla xam na ne fu mu ne ñu ngi wër àll bi, bu leen déglu waa sunna, bu leen déglu waa sunna, wala waa baax na. Nit ñi moom loo leen tere danañ ko seeti. Waaw, loo leen tere danañ dem seet ko, te buñ ko dégloo rek musiba am ci ñoom. Non, moom kay toog leen rek yéen kay fu mu ne nii dem leen rek. Maanaam bu njëkk ba day bu njëkk ba boo naan soororu Tuubaa gi rek gaay ne la foo nekk. Waaw, Tiwaawan boo ko tuddee rek gaay ne la foo nekk. Leen toog leen foofu rek. Fu mu ne moom danañ dem ba Sénégal nit ñi di toog ca digg télé bi di dajji seen bagage yi, parce que caaxaan moo baaxul, caaxaan tappale tasawuf ci boppam moo amul lu baax, bokkaale Yàlla, fecci nangu waay. Non, ñii daal man maa ngi def tëddi Fadel.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha allah, jazakallahu xayran sa Omar Mbaye, macha allah, am na solo. Waa lii nii moom ñan ñoo ko bind ci Cheikh? Ab taalibeem la wala soppeem la wala keneen la koo xamante ne bii ab sunni la bu nekk fële bu bind lu mel noonu wala loolu bëggoon naa ko xam. Waaw, ci biir wax ji tamit dégg nañ ko, am na solo. Waaw, comme moom moo waxoon ne moom mooy xaatimul awliya, yaa ngi di te loolu nëbbu ci dara kay, kon kay amatul ay musique yi muy def ngir nëbboo ci ay martabaam dara. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Chettt, mais ñi ñoo yàq diini islam waaye subhanallah alazim.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah Cheikh Aboubacar, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar. Waaw, lii de bu dee wax ju njëkk ji la moom, te mu nekk ci téere bi ñuy wax al ifadatul ahmadiya, ki ko bind donga la ci Ahmed Tidiane boo xam ne dund na ak moom, ñoom ñaar bokk nañ dund mook Ahmed Tidiane. Moom moo tudd Tayyib ibn Ahmed as-Sufyaani. Kon moom ak Ahmed Tidiane bokk nañ benn jamono Dund muy ci dongoom yu mag yi itam. Bu dee jeneen wax ji, kooku wala wax jooju mi ngi ci Kashful Xijaab bu Sukayri. Sukayri ji moom kilifa gu mag a mag a mag a mag la ci tariqa bi. Waaw, daanaka lim ci taalif ci téere ci tariqa bi, moom dong mooy ki ko taalif, kenn taalifut taalif yu bëree ni taalifi Ahmad Sukayri ji. Kon lii moom waxi ay dongoom lañ ak i taalibeem yoo xam ne ñoo nekk ci tariqa bi, du loo xam ne lu leen kenn sosal la. Waaw, barakallahu fiikum, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Cettt, subhanallah. Sukayri moom xawma ki nga njëkk a wax, waaye Sukayri moom aw turam siiw na fépp, moom ñëpp de xam nañ ko moom. La hawla wala quwwata illa. Ay waay, Ahmed Tidiane daal moom damaa gis ne moom dafa ñëwoon rek moom ngir yàq diina ji. Man loolu laa seetlu ci moom, loolu laa seetlu ci mbiram. Wax dëgg dëgg dëgg, doy na war quoi, subhanallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, mbokki Quran ak sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Macha Allah, di jaajëfal mbokki ahlu sunna yëpp rek. Fan yi moom nii ma gis ngeen jàppante ne ko feene moom bu dakkut léegi tey mbir yi leer, ndax dawra bii doon am fan yële ca groupe dawra ba amoon na solo trop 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 ci mouridisme ak seeni mbir. Waaye bële di am ci Furqaan it, al Furqaan, leeral gañ fay leeral téere bi di Jawaahirul Maani am na solo lool. Waaye nag buuñaa bi Cheikh Fadel Ndiaye dañuy defal fii tamit Cheikh Ahmad Tidiane, ndax coow li mooy Ahmad Tidiane li tax ba waa Maroc ba ko du daara, ay jullit lañ comme ni waa Sénégal, dañoo dem ba xam ay mbiram rek ba ko, ñu bëgg lu baax lañ lool sax nag. Ma xam ci ñu bari ñu dooni jàmbaar lool ci fànn yu bari ci wàllu diine, waaye mbirum Ahmad Tidiane ñoom dañ ko leem teg ko na le, la muy tekki mooy dañ koo xam rek. Sénégal gii tamit dañoo ñëw indi ñu ko ne ñu mooy lii mooy lii, mu ñëw taxaw, ndeke li mu wax ne moom la yëpp moom moo ko waxal boppam moom, te nekk doon nit koo xam ne nii ku crédible la woon, ku gëmu la woon ca ñam doon dundat. Kooku nag bu ñeneen ñëwee ñum dundatu fekk ay waxam jël ko gaaral ñu ko la ñu waroon. Waaye nag boobu it mooy amut nag pour mën a dem gëstu ji lii nii la am ndéet, malheureusement ñu gëm ko. Waaye bu mbiri leer rek ñu ba ko de. Waaw, bu mbiri leer rek ñu ba ko de, ndax ñun ñëpp nag aljana la ñuy wër, te waa Maroc it moom la ñuy wër nag, Algérie tamit moom la ñuy wër di ñoom ñoo ko génnee. Na leer rek, léegi mu lijjanti ko de, Yàlla xam na ko. Nit ñi de dëgg rek lañ bëgg. Waaw, te Yàlla ak yonentam buñ ko jàngalee nit ñi loolu mooy dëgg, bu ko nit ñi xamee ba leneen lu wuteeg loolu. Jazakumullahu xayran.